Un policier radié ndax lan? Dafa wormaal kilifaam wala dafa wormaal lu Yàlla wormaal. Balaa ñuy dugg ci waxtaan wi nag, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziare, di leen dalal ci seen beneen vidéo boo xam ne ñoo fas yéene jàngat mbiru policier boobu nga xam ne dañ ko radié ci police bi ndax lan? Dafa wormaal surtout Serigne Touba, wormaal loo xam ne Yàlla da ko wormaal. Te Yàlla jàngal ñu ci Alxuraan ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslim." Maanaam li tax ma jëfandikoo aaya jooju mooy ñi nga xam ne ay naafeq lañ di lay naan policier daa am statut bu mu yor ak nangam ak nangam. Nit ki statut boo mën a yor, Yàlla la gën a màgg, malaayika yi ñoo la gën a màgg, te Yàlla dafa digle ne moom day màggal yonent bi di ko wormaal, na ngeen ko wormaal. Malaayika yi itam Yàlla digal leen ne yonent bi di ko wormaal, na ngeen ko wormaal. Malaayika yi itam Yàlla digal leen ne nga xam ne leeru yonent bi ci moom la nekk, wala ngeen wormaal ko ngir man. Kon statut boo mën di yor, ñooñu ñoo la ko gën a màggal, te teewul dañ doon wormaal li nga xam ne Yàlla da ko wormaal. Te policiers yi avant tout, nit ñi daa mel ne wala naafeq yi dañuy fàtte ne ay doomu aadama lañ, ay ñu am pas-pas lañ, ay jullit lañ, ay murit lañ, ñu bëgg lu baax lañ. Te loolu dugguleet, ndax loolu mbay peex di wax ne yoon woo xam ne borom daaru raam na ci, Cheikh Ibra Fall raam ci, keneen ak keneen. Kon ku lii rek loolu ñu naan jinax moom bu xasee ba génn, jeneen ju génnaat dañ naan jeneen jinax génn na, waaye dootuñ waxati lu bees. Kon loolu du guleet. Waaye nag ay naafeq yoo xam ne li ñuy jéem a layal ak di ko défendre, loolu sax daa yënuwul maanaa, ndax li waroon a doon kemtaan ak ñu war koo yéem ak nit ñi di nekk di ca commentaire mooy policier bu gis ku mel ne Serigne Modou Kara di sëtub Serigne Touba, di lu Yàlla wormaal, mu bañ koo jox worma. Loolu moo waroon doon kemtaan nit ñi nekk di ci commentaire. Waaye nag duñ ci sori, ndax nguuru Macky Sall moom lu nit daawul dégg ci dundam rek ci nga koy commencé dégg. Te bu doon yenn actes yi faa bu mu amee rek ñu raje wala nangam, baat boobu sax dafa xaw a bizarre, ndax daanaka néewaa na nga dégg ko. Te yooyu yëpp day wane taxawaay bi président am, nga xam ne moom dañuy wax ne njiit nu mu mel rek noonu mooy delloosiwaat ci askan wi. Maanaam ñàkk a yéwén ci darajaam, ndax yéwén ñaar la wala ñett. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne daa yéwén ci alalam ak wërsëgam ak lu ko Yàlla jox, ak koo xam daa yéwén ci darajaam. Macky Sall nag dafa yéwénul ci darajaam, mooy waral yenn yi nga xam ne da koy def ngir fayantoo ak di gàllankoor nit ñi ngir mën a am yaatu, ndax yéwén ci daraja yombul. Te acte bi nga xam ne président Bougane def na ko, ñu ngi koy saluer, di ko ñaanal borom bi taxawu ko, Yàlla defal ko sutura. Te sëriñ bi kenn du ko ñaqal lu toll ne tarfatal xay ni di ca gis leneen lu dul tawfeex, ndax la preuve policier bi wane na ko, mooy koo xam ne daa màggal njabootuk Serigne Touba, ñu rajo ko te ñëpp mujjee nañ di ko ñëwee, te kanam la jëm incha Allah. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat te dolli ko tawfeex bu baax. Ndax dafa am benn jamono ma déglu benn émission boo xam ne Ahmed Aïdara daf koy def ci suba teel gi, defe naa tës la tudd. Waaye am bi ñuy doxalee ba ci yàgg, ñu woo Bougane wala Bougane woote ci émission bi, am luñ ko doon réclamer, fekk daa am xaalis bu ñu ko doon jox mu delloo ko. Waaye da ngay gis ni muy waxtaaneek employé yi ak ni muy mu daanante ak ñoom, daanaka da ngay xam ne kii dafa yéwén ci darajaam, te loolu yombul. Léeg-léeg nit ki saa bu la yilifee wala mu am lum lay defar rek, dala koy wan nii wala commencé di ko comporté woo ak yow, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Macky Sall nag xeeti nit ñooñu la, moo tax saa bu lii amee du ñu bett, te day répondre waat ci société bi. Bu doon xeet yi nag saa bu amee comme noonu ñu ko waxee woon ñu raje, kon ñu war a raje bëri nañ, ndax ay kilifa yu toll ne ay kilifa di sàcc ay gazelle oryx ak ñoo xam ne nee nañ ay àndaale président lañ, ñu leen di jàppe ak ay xaalis bu baaxul ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ ko doon lim duñ fi jóge ci ñoo xam ne dañ leen a waroon a raje. Moo gën ñu nekk di wax ci loo xam ne amul bopp amul genn, ci ne kii dafa wormaal loo xam ne Yàlla da ko wormaal, ñu dàq ko, te loolu kenn du ko def di ko rëccu. Kon loolu moo nekkoon ci suñu dënn te mënuñu ko woon a téye, ñu ne faaw dinañ ko génne waxtaan ko ak yéen. Lépp loo xam ne xaw na cee jàdd, ñu xam ne xëy na dañ ko waxee ak yéene, waaye bëggoon nañ lépp rafet.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen continuer di ñu topp, di ànd ak ñun ci suñu page YouTube Darou Mouhty TV. Di leen wax ne nag am na compte Instagram bu bees boo xam ne Darou Mouhty TV officiel moom la tudd. Ci fan yu néew incha Allah dina ay direct yoo xam ne dinañ ko amal, di fa waxtaanee tolluwaayu réew mi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dina gën a am solo ci dundu doomu aadama bi ak lu koy jëmale kanam. Tey loolu lañ amoon pour waxtaan ko ak yéen. Jaa ngeen jëf.